Muqaddamatul xidma ci la nit di doxe dëgg-dëgg ci xaqiqatul muhammadiya ba àgg xaqiqatul ahmadiya ba tàbbi ci xaqiqatul ilahiya. Waaw, ndax da ngay jógee ci xaqiqatul muhammadiya dem ci xaqiqatul ahmadiya, waaye da ngay ànd ak xaqiqatul muhammadiya. Soo àggee ci xaqiqatul ahmadiya, su ngeen ko nee dox, yéen ñettay ànd nag dugg ci biir xaqiqatul ilahiya. Foofu nag ku fa dugg moom, yaakaar naa ni am na ñuy wax extinction la ñuy wax. Waaw, nit ki dootul amati. Waaw, day am ci biir sunu am borom bi. Waaw, foofu su fa yeggee, soo ko nee diw, mën nañ la labayk. Am na ñu ne dan la ne labayk, ana nga, maa ngi nii, foo toll du la wax fu mu toll, ndax réer na ci màndig boo xam xamul fuy penkook soow, xamul fuy ndeyjoor ak càmmoñ, xamul fuy kanam ak gannaaw. Am na ñu ni dootu la tontu ndax amatul. Waaw, am na ñu wax loolu, dootu la tontu ngir amatul. Kon te xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya dafa am ñaari aaya alquran yu ci dox. Ndax soo ñëwee jàng ci qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, suratul kahfi. Beneen bi moo ngi ci suratul fusilat, moom qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun lil mushrikin. Soo jàngatee ay yooyu, ayaat yooyu, dangay gis ni xaqiqatul muhammadiya daf ci feeñ, xaqiqatul ahmadiya feeñ ci, xaqiqatul ilahiya feeñ ci. Ndax soo ne qul innama ana basharun mislukum, kooku jëmm la. Waaw, te Muhammad jëmm la, ñoo ngi ko bind ci miimu mawt. Moo tax Yàlla di ko wax innaka maytun wa innahum maytun. Moo tax li doomu aadama def, daf ko def. Daaw na di dallu, daaw na di xéewlu, daaw na di naan, daaw na di am lu ko neex, te lu ko neex day dëppoog lu neex Yàlla. Daaw na am lu ko naq, te lu ko naq daf daaw dëppoog lu naq di sunu borom. Waaw, def na it lu doomu aadama di def, moom la ñuy wax wàcc liggéey.